Bismillahi
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awnaka ya muhinu wa bika nastainu. Bismil ilahi wa rahmanu wa rahimun qaada lil amaanu. Rafaatu fi xidmati tawfiin xaalixina almulhimi alxayri maahil jahli wal alimi. Ginnaaw bi ñoo sante Yàlla, di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noone nañ koy ñaanale Sëriñ si Ahmadu Mbàkke Ibnu Sëriñ Salih mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noone nañ koy ñaanale Sëriñ Alxaaji Mbàkke, sunu borom kàttanal ko, wéral ko ba yéene juma am liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, sunu borom dafal ko lu kawe ak njottam. Mbokk yi, seen fall sëriñ, seen mbokk Sëriñ Fàllu Cheikh ñëw ak yéen ci tom bi nga xamante ni moom lañ yamoon di première biñ njëkkoon def ci waxtaane koor gi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na mbindeef yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala da leen di bind ngir xaajo nit ñi. Képp ku am xaajo ci nit ñi day ci ñoom lay daal di ñëw, ñooñee day sunu borom du leen buggal. Ba tey nee nañu képp jullik farata goo julli ci Ramadan mi ngi mel ni goreelub jaam, mi ngi mel ni nga goreelub ab jaam, mi ngi mel ni 70 julli ci lu dul Ramadan. Weer la woo xam ne wërsëgu julli ñi sunu borom da ko ci yokk. Képp ku jox ab jullit lu mu dogee ci Ramadan mel na ni ku goreel ab jaam. Tàmbaleb Ramadan yërmande la, digg bi ak njéggal la, mujj gi ak gore la ca sawara. Képp ku jox ab jullit lu mu dogee ci Ramadan muy lu lew lu mu fàggu, malaaka yépp danañ julli ci moom, waaye ñaanal ko ba ci sayyiduna Jibril alayhi salaam, te dana ko jox loxo. Képp ku woor war na téye bu baax cëram yépp ci bànneexi ak mooy Yàlla subhanahu wa taala. Li tàmbalee xaruk fajar gi ba jant bi di so, bu dee lu mel ni bànneexi moom, bu jant bi sooyee dana dagan, waaye ci koo xamante ni dagan na ca moom. Waaye mooy Yàlla subhanahu wa taala daganul ci Ramadan, daganul ci wenn weer. Bu Ramadan mësaana dugg, li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax: allahumma sallim ni li Ramadan wa sallim ni li Ramadan wa sallimhu minni wa sallim ni minhu wa ja'alhu mutaqabalan mutaqabalan. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ramadan mooy xolub at mi, bu sellee at mi lépp sell. Kon war nañoo sellal weer bu baax a baax. Képp ku jàng suratul Fath ci guddi gi njëkk ci Ramadan, ñu bàyyi ko xel ngir koor bu ñëwatee weer wi, ñu fas yéene di bàyyi xel ay suratu bii nga xamante ni suñu borom mu ngi ci wax ni képp ku ko jàng ci guddi gi njëkk ci Ramadan, te mooy inna fataxna laka fatxan mubinan, suñu borom dana ko wattu ci at mépp. Su ko defee del gaaw a dog bu jant bi sooyee, te yéex a xëdd ba guddi gi des tuuti. Bul lekk lu bari, bul naan itam lu bari, del téye saw làmmañ ci waxi caaxaan, tey sàmm say bët. Boo dee dog na nga wax lii muy ñaan gu am solo: allahuma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala risqika aftartu, dhahaba dhammaawu wabtalat al urufu wa thabatu ajru insha allahu taala. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko mënee nga jiital tàndarma, am na barke lool moom tàndarma. Boo ko amul nga naan ndox. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dogee tàndarma buy julli danañ ko dolli 400 julli ci ak julleem, wala boo ko amul nga dogee lu saf suukar. Kon gis nga tàndarma ni mu amee solo. Ba tey dee leen farru ci sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tey moytu bidaa yi nga xam ne ci seytaane képp lay jóge. Yàlla na nu Yàlla jubal, jubal leen, teg nu ci siraatal mustaqim ba nu texe texe goo xam ne dootu nu texee di ba mukk. Moo tax Serigne Touba radiyallahu taala anhu daana wax lu am solo, ndax am na bis mu waxtaan ak taalibe yi ba noppi am ku ko jox aw sël fas.
Mu ne wool leen ma ko, ma jox ko sël wa gën sël. Mu daal di tomb ñetti tomb, ne li mat a def, li matut a def ak li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay jariñ àdduna ak alaxira. Li matut a def mooy fo, ndax lu mu la wàññiwul du la ko jariñ. Li ëpp a def mooy Yàlla, ndax mooy war a gàcce tey ak ëllëg. Kon gis ngeen ni mooy Yàlla nim bone, surtout ci weeru koor. Am na ku mës a dikk ci sëriñ bi ne ko dama am hitte joo xam ne bu Yàlla ak yonent bi wëyee nara wax sëriñ bi ne ko kon Ahmadu wëy, bu Yàlla ak yonent bi wëyee dooma fa fekk, ndax man fanu nekk falaa ne. Daat koy ne ko nag hitte day ñaar laa ci xam, hittey àdduna ak hittey alaxira. Hittey àdduna ju liggéey mënul la faj, man Ahmadu Mbàkke xaw ma ko. Waaye hittey alaxira joo xamante ni jaamu Yàlla mënu koo faj, man Ahmadu xaw ma ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax ay tomb yu am solo. Daana wax ni mucc ak jub rek la ndaw di war di sàkku te di ko ñaan. Sëriñ Tuubaa ne muñ day des na ko sàkkoo ci juróom: warmaal ku wata war a warmaal, ku mat a warmaal, warmaal lu mat a warmaal, lu ñu ne baax na nga def ko, waaye lu ñu ne bon na nga bàyyi ko, tey ñaan Yàlla mucc. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na lu ñuy jàngee lépp daje na ci worma sa digg ak sa borom, sa digg ak sa moroom, sa digg ak sa bopp, sa digg ak sa moroom. Sa digg ak sa borom, topp ndigalam, bàyyi tereem, santub dogalam. Sa digg ak sa bopp, loo bëggul ñu di la ko nettali, bu ko di def ci wéet ak wéttaliku. Sa digg ak sa moroom, loo bëggul ku la ko def, bul ko def kenn, te ku la ko def nga jéggal ko. Kon gis nga loolu ni mu amee solo. Kon lii lépp liñ si jàngee rek mooy waxtaanee Serigne Touba yi nga xamante ni ay tomb la ñu war koo wax ci société bi ngir nit ñi di ci jariñu. Bokk na ci ba tey, Serigne Touba dafa am bis waxtu fajar mu ñëw ci daara ji ne baa biddantiwu leen. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ku bëgg wërsëg day daaw ko nangoo def. Tey dama leen a bëgg a jox gàllaajug tul. Daan ne leen tul nag mooy der bu dëgër, daal di tomb ñetti tomb, daan ni bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul yéene kenn lu bon. Kon ku la def lu bon, baa mu wax la lu bon, baa mu yéene lu bon, ci moom rek lay dellu. Tula ngi noonu joo xam ne day bu leen ko takkee du toj mukk. Kon li niñ si jànge mooy am solo gi sëriñ bi amaloon solo njariñ mbindeef yi yëpp. Ndax na buñ fàtte ni moom kat bi muy ñëw ci àdduna, li tax Yàlla indi ko fi, ndax nee na dafa xool àddina lépp di matum sawara. Nee na mu ne sama borom, sa jaam yi nga xamante ni day bis boo leen lakkee du la jariñ dara, du la wàññi dara, waaye boo leen tàbbalee àjjana du la wàññi dara, du la jariñ dara. Tee nga maa dimbali ma dem xettali ji leen. Moo tax gis nga ñaanam gu am solo gam defoon ca géej ga, bi liggéey bi matee, sunu borom yebal Seydina Jibril mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel Ahmadu gërëm naa ko, yow tamit na nga ko gërëm. Daan ne ko waaye garab yi seere nañ ko, doj yi seere nañ ko, waaye xamal na ko gaaw bii di ñëw ca lay dellu ci réew ma. Waaye Serigne Touba ci yërmandeem daal di ñaan Yàlla sunu borom ne maa ngi koy ñaan tamit mu defal ma lii balaa maa dellu ci réew ma. Mooy ñaanam gu siiw ga nga xamante ni ñaanal ko texeeg ñëpp, mu ijahar rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalxi niirana. Nga xam na sunu borom ñaan, Sëñ Tuubaa ñaan na sunu borom jéggal ñëpp. Kon lii rek buñ si sukkandikoo baa ñu yem ci yaa maalikal mulki yaa man jallaana xawadin irham jami an wara ya hadi rada, lépp luy dund rek yow Yàlla na nga ko yërëm. Kon kooku yërmandee taxoon mu ñëw fi, waaye bëgg xettali askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu ñëw fi. Kon nañ leen sax ci ndigali te bàyyi tere yi. Loolu rek mooy li nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa bëggoon. Sëñ Tuubaa nag da daan wax ni kuy def, ku bëgg ci may da ngay bàyyi moy, ndax boo bàyyee moy am ci may. Kon lépp lu si dëng ci ñun la, lépp lu si jubit ci Yàlla la.
In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.